Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Ñoo ngi nuyu waa Association des commerçants des industries du Sénégal, ñu gën ko xam ci ACIS. Mboolem li nga xam ne dañ koo entamé woon ngir boycott boo xam ne dañ koo woote woon ñun commerçant yi ngir le 23, le 24, le 25. Tey xëy nañ fii ci marché Ocass, dajaloo fi jëfe li nga xamante moom la ñu wax. Mboolem commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci marché Ocass ñëpp xëy nañ nangu ba boycott boobu.
Li ñuy naqarlu nag mooy métti du leen état bi teg ak commune rurale bu Touba sax laay wax, ci la bokk, mooy ndey mbi gi, ndax lenn lu ko ay taxe la leen teg di leen ko fayu toujours, te lenn lu mu def ci Touba amul, rawatina commune rurale bi. Mbedd yaa ngi nii, lépp am ndox la, bu tawee day tooy xepp, kenn kenn du am fu mu jaar. Mbalin maa ngi nii, duus yaa ngi nii, te kenn amut foo dem. Marché moom lu nit ñi naqarlu naqarlu naqarlu, waa marché Ocass ëpp naqar ci commerçant yi Touba. Fii ak ñoom loolu fajul suñu diggante ak ñoom, dara du fi dox.
Ndax ki nga xam ne mooy gouvernement bi war na cee bàyyi xel, ndax économie mooy yorum réew, ndax ñi nga xamante mooy jaay ak jënd mooy li nga xam ne dara gën koo rëcc ci am réew. Kon nag loolu bu commerçant yi xëyoo benn bis def ko, loolu paralysé bu rëy rëy la, te loolu ñun waruñu sax te yar ñaanu ko Yàlla. Kon ñi nga xamante ñoo yor responsabilité te nekk ci wàllu état de xam ne nañ seet li nga xam ne moo jaadu ñu teg ko commerçant yi ngir lii jeex, ndax 72 heures bari na ci askan wi te métti na ci ñoom, te loolu gënaluñu, ndax ñun askan yi am nañ ci ay ndey ak baay ak i mag ak i rakk. Kon lii du doonu suñu wàll, waaye dafa am loo xam ne dafa jóge ci kaw dal suñu kaw te mëntuñu koo muñ, moo tax ñu xeex ngir bëgg mu jeex.
Laat moom mëkk sax ko tane, loolu moom na ngeen ko xam, na ngeen ko xam, fi ngeen jàpp jàpp leen, loolu mooy dëgg.
Leneen da dolli ci xeex bi mooy tam nag marché yi nga xam day lakk te état bi du ci indi benn jafe-jafe, loolu bokk na ci xeex bi. Ak ñi déguerpissement yi nga xam ne dañ ko def ci marché yi di toxal nit ñi te duñ fa indi lu ko gën, loolu bokk na ci xeex bi. Ak pont bascule yi nga xam ne mi ngi ci yooni marchandise yi ñu fay lu seer, loolu bokk na ci xeex bi. Ba tax na ñun ñi nga xam ne ni ñoo àndoon ci kanam di ko woote am nañ ci satisfaction, parce que am nañ ci 75%. Kon nag loolu wax di Yàlla sedd na sunu xol, di sant commerçant yi nga xamante ni ñoo ci ànd ak ñun ci xeex bi, ndax xeex bi li ko waral dara waralu ko lu mooy ay yokkute yoo xamante ni dafa jóge ci douane jëm si ci commerçant bi ngir marchandise yi mën a yokk. Loolu nag buñ koy xeexit suñu bopp taxul ñu ko xeex, askan wi nga xam ne ñoo koy jëriñoo moo tax ñu koy xeex.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.